Ñu ni Abdou Nguer day jot ay menaces, il est en danger. Lu tax? Mooy dañu gis ni chroniqueur ñi wala sax ñenn ñi nga xamante ñi ngi tàmbalee wax lu ci bari, ñii ñi ngi tëj seeni page, ñii ñi ngi leen di menacer, ba ñii sax ñi ngi tàmbalee jot ay arrestation. Lu ci mënti xew tey daañ ci xam dara. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Sëtu ko tedd gi, sëtu Serigne Sidi Mokhtar bi moo donn maamam ci xam-xam, donn leen ci jaloore, donn leen ci gëm ak ragal Yàlla, waaye donn leen ci njariñ ak xettali jaam. Du kenn ku dul Serigne Cheikh Bara Gaydel. Ngeen yàgg ko te miin ko lool ci waxtaan yu am solo yu doy waar yi mu daan def. Njëkkee ko ci ay révélation, ndax nee naa leen léegi wàllum Abdou Nguer, waaye tey bu leen fàtte ni moom la ñu convoqué ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom ngir mu war a wuy ji mbiri luubal, tuumal ay coowal milliards. Ci wet ga rek arrestation yi, gis nañ ni am na ñu tëj seeni compte YouTube, am na ñoo xamante ni ñu ngi leen di menacé, am na ñoo xamante ni sax sañatuñoo publier lenn, di jot ay menaces ak ay réclamations. Daañ ci waxtaan, waaye làmb duñu ko fàtte benn yoon. Franc li tax fu mu dajeek Ama Baldé rek coow am, ñuy dóorante ay coups, xëppante ay saafara. Saraxu làmb ji la wala dafa am kenn ku bëgg a yàq làmb ji, dañ koo jekku mystique wala lu xew? Dañ ko waxtaanee ci biir, ndax dafay toog fii di jot information yi, xibaar yu doy waar. Am na yoo xamante ni botoo lay bës rek commande bi dox. Balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Cheikh Bara Gaydel mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa raddallahu lasina kafaru bi xaysihim linaalu xayra wa kafallahu mu'mina alqitaala wa kaana llaahu qawiyyan azizan. Abadan bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala miraa'in bayni wa bayna ahadin. Amin yaa rabbi jaay sayyidina Muhammad. Maa ngi ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke, suñ borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke, suñ borom yokk leeram te tas ci barkeem.
Amiin waay.
Maa ngi nuyu waa Allô Sénégal, waa Sénégal ak waa biti réew, góor, jigéen, mag ak ndaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, Allô Sénégal.
Sëñ bi, ku la xam-xam ne doo def dara ci hasard, doo def dara ci neen. Dama gis wala dama seetlu lu baree bari, boo solul mbaxana mu xonq, yaa nga yor kaala gu xonq wala kurus gu xonq. Lu tax xonq gi, rouge bi, à chaque fois nga koy jiital wala nga koy fësal ci say colin wala ci sa melokaan? Lu tax?
Lay nga ma lu ma sawar tontu.
Waaw.
Ci sénégalais yi koy laaj wala adduna bi sax dafa bari.
Waaw.
Te man damaa nekk nit koo xam sama roxaan dafa doy waar. Sama roxaan ñii la gën a bëgg.
Mooy?
Muy lëndëm. Ak tàngaay.
Waaw.
Ak ruus. Oto bu ruus laa yor.
Waaw.
Siyaada gu ruus ci lay jullee.
La ilaha illallah.
Kurus gu ruus lay wérdee. Dafa am loo xam ne mbir Yàlla suñu borom la.
Dëgg la.
Gis nga boo laajee borom xam-xam yi dëgg-dëgg, daañu la wax ne tàngaay ak lëndëm. Lan la kooku maam?
Lan la dëppool?
Ni ko Yàlla nattoo ci àddina. Nga ñeme maam, waxuñu la nga dugg ci lu lëndëm, mais chaque jour bay toog doo bëgg toog fu la nit ñi di séenee.
Waaw.
Da ngay toog foo xamante da ngay mën a wéetal Yàlla. Wala nga toog foo xamante ne day xaw a tàng, du xaw a sedd ba nga am ay nelaw di jàpp.
Waaw.
Sama rawaan lu ci ëpp daal toog fu lëndëm.
Waaw.
Ñii ñëw sama kër ñëpp. Sama kër yëpp xam nañ ni man fi may toog, man maa la mën a gis, mais doo ko man doo mën a gis bu baax a baax.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ni sama jëm bopp.
Waaw.
Xam nañ man fi may nekk lu ci ëpp day tàng. Donte sama kër yëpp am clim wala wanteloo, mais fi may nekk yëpp day xaw a day tàng.
Waaw.
Sama rawaan ñooy laaj loolu. Waaw. Ruus ni ko nit ñi ragalee.
Waaw.
Man loolu man ci laa mën a jaar pour liggéey li ma bëgg a liggéey man. Waaw, moo tax man daanaka lu ci baree baree bare.
Waaw.
Ay kuréel ruus ngay fekk ma yor ay mbaxana yu ruus.
Waaw.
Oto bu ruus, sama oto sax ruus lay doon.
Allahu akbar.
Waaw, oto lu mu rafet rafet te nekkul ruus moom, man moom baax na moom.
Mais damaa seetlu ci loolu rawaan yi li ñu lay jege jege. Maanaam seet gee ko yéeme, seet li si xaar da nga yàgg a toog, yàgg a wax ni kenn fekku la ci ba nga toogee ci donkaasi gi ba léegi gisagoo kuy def li ngay def ci seet wala ku nduróog li ngay def ci seet. Lan moo tax loolu?
Fii ngeen ma fekk nii depuis 2021 ba tey. Jàpp fi 2022 fii ngeen may fekk.
Waaw.
Taabal ji ko yàgg a seeraan sama émission gis nga ko. Fii may toog nii ko yàgg, man du ma changé position.
Déedéet.
Ndax li ma nekk dafa leer te dëggu.
Waaw.
Nee naa la.
Waaw.
Biñ sox bale fi la ma fekk, moo tax tëlëj du ma jaaxal.
Déedéet.
Alaaji Lamin.
Waaw waaw.
Sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké.
Ok.
Sama maam Serigne Ñaan Diop. Ñaari wàllu yooyu nga xam dañ maa seq. Ci saaxir ak ci baatin nag laa la wax.
La ilaha illallah.
Ma tër biyu sama maam Cheikh Sidi Mokhtar ba mu jox ma ay secret yu wér ci wàllu ñaan. Nee naa la lu mag ñi di def.
Waaw.
Nee naa la egguma fa mag ñi egg, mais fi xale toll nii moom passé naa ko moom.
Dégguma la de.
Dama ne la fi mag ñi egg moom egguma fa.
Waaw.
Waaye fi xale yi toll nii, man Cheikh Bara Gaydel passé naa ko bu yàgg, duñ ma seen.
Déedéet.
Parce que li mag ñi di jàngale muy daara, alliwe, kursu, Yàlla dama cee teel a nàmpatal ba tabax naa daara.
Waaw.
Tabax juma. Kenn dàquma ko Tuuba. Kenn dàquma ko tool Ndakaar gi ma nekk, kenn dàquma fi kër. Dafa am loo xam ni jàmbar amul. Sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké nee na kuñ dimbalee am.
Waaw.
Nit ñi nañ bàyyi beew gi.
Nit ñi nañ bàyyi yëg seen bopp gi. Seytaane jaxasoo na seen biir bañ jàpp ne ñaan amul.
Dëgg la.
Ñooñu nag ñi gàllankoor yi. Xam waxoon naa fan yi daal ni képp ku xamul sab sarax ci at mu bees 2025, xam waxoon naa ko fan yi ci ginnaaw. Di ci dégg lu ne. Am na ci koo xamante ne nee na ma 2025 laay doog a leb saako ceeb. Ca taaw am na 30 ans, ci 2025 lay doog a leb. Dégg ma ni la man Cheikh Bara Gaydel maa ko wax. Barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké.
Mbacké Balla Aïssa.
Borom walliw Kajoor. Borom naxam naxam ki daan bind ci jaww ji. Ci barkeem lay giñe laa la wax de.
Waaw.
Képp ku xamul sab sarax.
Ci 2025 bi.
Lijjanti woo ko ba xam ko. Billaahi wallaahi da nga yalwaane.
Ci 2025
Wala nga fees dal ay bor bañ porte plainte la. 2025 bi. Ci commencé na, nit ñi dofuñ de.
Waaw waaw.
Gis nga nopp bu dofee, nopp bu dofee.
Wax bu dofee.
Waaw, wax bu dofee.
Nopp yoo koy Waaw.
ñëpp yoo koy dégg wala wér. Gis nga am na ñoo xam ñoo la gën a xam ne li may wax ñi mi nañu commencé dal.
Waaw.
Ci leen ko teg mooy ak rëy ak ñi xamuñ dara ak ñi dañuy nangam nangam. Loolu képp ko dégg ma koy wax rek xamal ni am na lu nekk ci moom loo xamante ni bi ko dindiw dana ala ko.
Mais samp nit, waxuma la millionnaire, mais def ko milliardaire, jaarale ko ci ndomba ba tuddee sax ndomba gi milliard, ndomba gi milliardaire. Lu dul dëgg du yàgg te yàgg nga ci ndomba gi ba léegi heure bu ñëwee dañ ciy fekk ay commande commande, mu mel ni lu wér la, lu sax la, lu am la. Faaw te faaw nga yëkkati ndomba milliardaire gi ñu wax.
Bala may wax ci ndomba, damay wax ci bala may wax ci ndomba gi damay hésité waat ci seet gi.
Waaw.
Seet ak listixaar.
Waaw.
Nit dafa war a di seetlu.
Ay mbiram.
Waaw. Na nit di seetlu ay mbiram, di xam ay saraxam, di ko def wala di ko deflu. Nit dafa war di listixaar. Wax naa la seet ak listixaar dugg xalwa bokkut. Seet da ngay toog fi ngay toog léegi def ko. Listixaar guddi lay doon, 4 heures du matin jàpp 5 heures, heure boobu la ñuy listixaar. Dugg xalwa nag day jël ay temps, ay 2 fan ba 3 fan ba 15 jours ba un mois am ñu ko dugg xalwa.
Allahu akbar.
Daa am loo xamante ni nit ki li fi maam yi bàyyi woon, képp ku ko fi bàyyi di topp leneen, ay sepale mara ba waxi dof yooyu, waxi kasaw kasaw yooyu, loolu ay man na xaru
ay caaxaan la.
Ñun suñ mag ñi la fi Yàlla bàyyi, bàyyi ñu fi alxuraan ñun ñëpp. Ñu war koy sukkandiku.
Waaw.
Di xool suñu taas ñu koy raxas ci alxuraan.
Waaw.
Di xool suñu gàllankoor ñu koy raxas ci alxuraan. Gis nga alxuraan rek nga mën a, alxuraan rek nga mën a jëfandikoo.
Waaw.
Jàkkaarloo ab procureur. Wala képp ku mën doon ku nit ñi di ragal, yow nga danga ko ragal ba jàkkaarloo moom am looy wax ci alxuraan. Aw fitam dem ba dootu la mën, ba dootu la ñemee laaj ay question.
Loolu lu ko mën ñaan.
Alxuraan rek moo ko mën, leneen mënu ko. Ci alxuraan ci ñaan a tënku.
Dëgg la.
Nit ñi nañ seetlu seen bopp. Tey defi li si xaar ca bàyyi xaru gi ak tooka ji nekk seen seytaane bi dox seen biir yaram. Ñu koy lam-lame naan li amut ak ñi dañuy dóor ak ñi nangam nangam ak yow kuy dóor ba tabax R+4, kuy dóor ba nga lay 4-4, kuy dóor ba kenn toppiwu la benn bor.
Wax dëgg Yàlla.
Xanaa kooku nag wax dëgg Yàlla xanaa boo dee ab dóor kat war ngaa mën a mën a am na.
Dóor gi mokk na. Waaw.
Loolu nit ñi di wut di. Kuy dóor ba am ay jongoma yu rafet.
Waaw.
Dóor ba tabax ay plus 4.
Waaw.
Rangale say 4-4.
Waaw.
Yor say tool.
Waaw.
Kooku xanaa buy dóor damaa yaakaar ne xanaa nag war naa doyal nag ci xam ne dóor.
Wax dëgg Yàlla.
Te kenn mosu ko ne plainte baa ngi nii.
Waaw.
Wala moom Yàlla nangam. Nañ arrêté mbir yi ca dem ñaanlu ji, ca dem génn ji ay sarax ca xam ne xam-xam am na.
Dëgg am na de.
Yow mi tax sa bi mënoo ñaanlu, yow la concerné. Yow mi yàqu ba sa sëriñ sa xel dem ci ab sëriñ, loolu yow la concerné. Yow mi yàq sa xol gëmoo dara, gëmoo julli sax bay gëm wàllum ñaan.
Waaw.
Loolu yow la concerné. Man Cheikh Bara Gaye daal maa ngi ci faj aajo bi ila yu abana ci lay nekk.
Yàlla xam na ko. Mais ci ndombal yi dëkkoo ci de ba léegi ndomb ak milliardaire gi.
Bala ma ñëw ci ndomba gi damay ñëw ci li nga xamante ni
Ndeysaan ndonog maam la.
Moom la nit ñi xam ne lii wax naa ba tey ni lu dëgg mën naa yàgg waaye du lu yegg fa mu jëm, sëñ Lamine.
Wallaahi.
Lu dëgg mën naa yàgg waaye du lu yegg fa mu jëm.
Déedéet.
Fas gi maa ko doon na sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Bàyyi leen di dëpp seen micro yi gone yi Mbàkke Mbàkke yi ñuy fen naan ñoo doon fas gi sama maam Sëñ Sidi Mokhtar, waxuñ dëgg. Yéen nag laay alerté.
Waaw.
Yéen ñii dëpp xale yi micro yi laay alerté. Barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ku ma ci gisati.
Waaw.
Nga dëpp nit naan sët sëñ Sidi Mokhtar la.
Waaw.
Dafa am sët Sidi Mokhtar, sëñ Sidi Mokhtar bëri na ay sët. Man seulement njëkk a génn ci internet. Ci àddina.
Waaw.
Wane li sama maam li mu fi liggéey, fësal secret yi ma jox di ci dimbali jaam ñi. Ñoom xamuñ secret noom secret woo, xamuñ fas noom fasoo.
Waaw.
Ñoom ñoo gën a tële ñëpp, ñoom gone Mbàkke Mbàkke yooyu.
Ah.
Seen jabar yëpp dem na ngir ñàkk kattan, waaye léegi looy may kattan koo xam ne yow amoo kattan.
Maara day
Nañ arrêté yooyu. Fas gi maa ko doon na sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke waxtu tàkkusaan, loolu na leer. Ca guy mbind. Fas gi li muy gën a faj néew kattan moo ci gën a tuuti. Képp ku ko takk ci àddina sa kattan wàññeeku wala ngay ñàkk kattan ci la yu am rek ñoo ma dalool sa xaalis. Parce que kenn du ko takk di ñàkk kattan ci àddina wala ngay paralysé wala ngay am problème mu dox wala tànk. Barke Cheikh Sidi Mokhtar.
Mënta ne.
Waaw.
Ba léegi maa ngi ci ndomb ak milliardaire gi, sëñ bi. Milliard dafa am ñu bëri ñoo xamante ni milliard dañ koy dégg rek xamuñu million sax dañ koy dégg sama genre gi.
Te bëri nañ responsabilité yoo xamante ni faw ñu doon millionnaire wala milliardaire, te xam nañ ni yoon wi nga koy yoon wi ñuy jaar ngir doon ko yaa ngeek moom. Ndomb ak milliardaire gi faw nga dikk ci nag.
Xam nga àddina bu naan réew mi doxut, réew mi doxut.
Waaw.
Réew mi doxut.
Waaw.
Ñi naan réew mi dox na, ñooñu li problème mooy kenn dee na soxlawut.
Waaye réew mi doxul, kenn soxlawu leen.
Déedéet, maam ñaan réew mi dox na.
Waaw.
Kenn soxlawu leen. Waaye yow mi ñu xëy ñaan ay saako ceeb.
Waaw.
Yow mi ñu xëy di diis ay soxlay dépasse. Yow mi ñu xëy di diis ay ordonnance. Yow mi ñu xëy di rang sa jant, di rang sa buntu kër ba jant soo ngir ay ordonnance wala ay saako ceeb wala lu seen xale dundee. Kooku xam na ne moom réew mi dëgër na. Ñun personnellement, ñun ñoo xam ne réew mi dëgër na.
Dëgg la de.
Ndax li ñuy xëy di joxe ci ay dépasse, li ñuy xëy di dimbali ay nit ci ay ordonnance, ñu rang suñu buntu kër gii. Nit ñi xaaj bi dañ daan ñëw di ñaanlu si, waaye dañu ñëw léegi di sàkku si ndimbal. War ngaa xam ne réew mi des. Loolu nag ci laa sukkandiku, am lu ma Yàlla wan.
Yàlla
xool li si xaar ko ba li si xaar ko, xam ne ku génne wul say sarax. Daan na romb ak oto léegi, daan na romb di dox de.
Ndax ñàkk lu mu jëndee gasoil.
Billahi la si laa ilaha illa huwa.
Oh.
Gis nga ndomb gi, nee naa la képp koo xamante ni say mbokk dañ laa xeeb ngi alal joo ñàkkoon.
Waaw.
Ndomb gi daj na fu ne ci àddina. Bëri waa na ko añ digg li fekk ko mu wari kat-kat tabax ay immeuble. Boo gisee, boo xoolee ndiggal li fekk ci ndomb gi. Nit ñi wax naa ko ba tàyyee bu ñuy soxor. Ginnaaw Yàlla si moom nañuy wax ki leen defar. Bañ taqee fóot leen bañ set. Takkal leen lu dul ñàkk bi la yow di abadan. Man Cheikh Bara Gaydel maa ko fiy def.
Waaw.
Takkal ndomb gi sango sanga di. Billaahi say mbokk lépp luñ xewlee dañ la ko wax, duñ ko sañ a bañ. Ci lépp luñ xewlee yaa ci ëpp loo ci jëf, yaa ci ëpp loo fay def.
Yow la ñuy xaar ba nga wax de.
Ñu doog a wax wala ngay wax ñoom ñu lay jottali. Ñi la daan xeeb léegi ñooy wax, yow yaay wax ñoom ñu lay jottali. Ci ndomb gi moo koy waral.
La ilaha illa. Mais sëñ bi, jaaro ñii dañ naan xaatimu Souleymane, ñii naan xaatimu Ablaye Ndiaye, ñii daan xaatimu, mais ndom jaaro nekk mbir mu doy waar. Ñu bëree ngi takk ay jaaro, da ngay gis ku ci takk ñeenti jaaro te amul njariñ.
Bëri waa na daal, man li ma leer mooy.
Mooy.
Bëri na ñooy gis.
Waaw.
Ñu nekk ci télé yi.
Waaw.
Moo xam muy surtout jigéen ñi. Takk bagg yi.
Waaw.
Man Cheikh Bara Gaydel maa leen ko jox. Fii ba bitim réew lay dem. Jaaru bi doo ko takk bëgg dara.
Waaw.
Ci àddina. Wala nga bëgg siiw. Wala nga bëgg a nekk loolu di star comme ñor star laa la wax de.
Star.
Wala nit ñi xam la. Nga bëgg nit ñi xam la.
Waaw.
Parce que loolu tooke la. Amul njariñ. Nit da dugg ba ci biir mu bëgg cee génn du ci mën a génn.
Waaw.
Waaye képp xam loolu intéressé na la.
Waaw.
Wala nit ki nga xamante ni dafa bëgg place. Place bi dëgër.
Waaw.
Xam nga fi mu toll nit ñi bëgg place ba parce que amatul lu def seen place yi.
Waaw.
Ndax dégg nga wax bi?
Waaw.
Nit ñi bëgg place bëritul parce que amatul lu ñu def seen place yi.
Ñi
Am na ñu bari ñu nekkoon Dakar di luye, ñu ngi ñibbiwaat seen i village yi, xam nañ ni dëkk bi léegi meltul noonu.
Waaw. Ndeysaan.
Dama ni.
Waaw.
Dëkk bi tàng na de. Ku nekk sa kilim daal jàpp seddaay bii, jàpp ni tàngut. Waaye dëkk bi tàng na.
Métti na.
Jaaru bi képp koo xamante ne Yàlla dogal na ngay lijjanti ay kayit. Wax naa ba tàyyi, bala ngay mën a lijjanti kenn kayit, fexeel mën a génn réew mi. Waaye mënoo dem Gàmbi gi bëgg a lijjanti ay nit kayit, mënul nekk.
Waaw.
Képp ku takk jaaru bi, Yàlla dana ubbi say bunti wërsëg, ci lépp lu yóot da nga ci jot, ci ba ila yomi dina abadan dootoo ñàkk di wërsëg, ci kenn dootu la mystique ba jàpp la. Kaaraange la, bayre la, ubbi ko la.
Protection totale.
Waaw.
Mais faj dañ la koo xamee, faj ba mu wér, ndax xale yi dañuy calmer te da ngay faj ba mu wér. Nga ñëw rangale say mbir. Cheikh Bara Gaydel bu ñu ko xamee rek faj ba mu wér moo tax ñu xam ko.
Lii traitement la.
Gaam la.
Waaw, traitement la. Gaam moom jigéen ñee ko jaay, man traitement lay jaay. Gaam jigéen ñee ko jaay la.
Jigéen ñee jaay gaam, waaye yow traitement ngay def.
Traitement lay def man.
Ca micro bi.
Ba ci topp mooy.
Waaw.
Li traitement la.
Waaw.
Traitement bi day faj hémorroïde ak ndoxu siti.
Waaw.
Ba mu set wecc, yéen ñi am hémorroïde depuis 2021 ba tey, wala ngeen juddu, wala ngeen judduwaale ko. Wala ngeen jàpp dootul wér.
Waaw.
Parce que ñi may jàmbat garab hémorroïde, ñi ngay naan te wéruñ dafa bari. 100% Sénégalais ak ñu nekk bitim réew ñu may jàmbat garab hémorroïde, dañoo naan naan ba sonn ba découragé wu.
Waaw.
Buñ commencé jël butéel yi lañ taqale ko wàllu hémorroïde. Lii mooy traitement bi. Bu fekkee hémorroïde bi nekk ci bitti la di génn lu bari.
Waaw.
Da nga jël ci butéel bi suba, booy tëdd nga diw ci fii ci picc bi génn. Balaa mat une semaine nga taqaloo ko hémorroïde ndoxu siti.
Waaw.
Hémorroïde nit ki noo mën toll ci àddina.
Waaw.
Hémorroïde mën na laa jeexal ba jàpp na nga yor jabet.
La ilaha illallah.
Hémorroïde day gàttal awra.
Oh.
Hémorroïde day tax sa néew kàttan day gën a yokk.
Waaw.
Ndoxu siti day bon loo xew, ndoxu siti day bon loo xool, di teree nelaw ay doomu aadama. Ndoxu siti di yàq karaw, di yàqi we, di am ay yu muy yàq ci biir, moo tax ñaaree benn baaxu ci. Képp kum dal boo ñëwee moo la joxe traitement bi, une semaine nga taqale ko wala hémorroïde ndoxu siti bi laa yóbbu abadan.
Ak néew kàttan.
Waaw. Néew kàttan moom dañ la koy wax benn mbir.
Waaw.
Fekkee ni garab bii la, produit bii, sa awra bu gàttee wala mu sew, diwul bii 3 fan. Waxuma ay une semaine de, 3 fan laa la wax. Nga teg ko ne woo ma di ma sant. Produit bi day yokk awra, da koy dijjil, da koy dëgëral. Waaw, bii mooy dijji dëgër.
La ilaha illallah.
Waaw.
Gis naa nag fonk nga fonk, mais am na boo xamante ni da ngay ngemb bi nga xam ne da ngay ngemb soldaar bi ne ko demal xeexi.
Waaw, bii moom.
Duma daan ñibbi.
Bii moom da nga koy naan léegi dem bëri ji dem ñibbiwaat. Daan dem ñibbiwaat. Da nga koy naan léegi gis ko léegi moom, waaye bu jeexee da koy wut si waat. Say wax day leer.
Waaw.
Produit bii.
Bokkul ak traitement.
Da nga koy naan léegi sëy 6 heures ci ngoon ba 6 heures ci fajar, waaye bu jeexee da nga koy ut, moom da nga koy wut si waat moom.
Waaw. La ilaha illa. Lii mooy xam-xam, lii mooy ndono. Ndax xam-xam boo ko donnoo ba pare gëstu ko, da nga ciy am lu wér, da ngay toog fi sëñ bi toog, maanaam di wax te kenn du sañ a weddi. Sëñ bi, dama bëgg rek ñu jàll ci actualité, ndax coowal arrestation yi ba tàmbali naa bari. Ku mel ni Farba Ngom convoqué nañ ko tey, te vendredi xëy na mën nañoo lever immunité parlementaire am ci coowal ay milliards yi milliards yi milliards yi milliards. Sëñ bi, coow loolu nan nga ko gisee ak nan nga ban jàngat nga ci def?
Réew mi daal, en tant que kilifa diine.
Waaw.
Am fi li fi ñëpp am.
Waaw.
Sëriñ Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sama xalaat laay waxee man personnellement.
Ok.
Ci xam naa ne xalaat boobu dëppoo naag ñoo xamante ne bu ñu amoon jot wax ko nit ñi dégg ko, dañ ko wax.
Dañ ko wax de.
Réew mi moom bu fekkee ni.
Waaw.
Nii la nar a wéyee ba 2025 bi jeex.
Waaw.
Dana doy waar.
Lool.
Xam nga tax muy doy waar mooy nit ñi ci boppam xamuñ ba xam gouvernement bi commencé ñoo liggéey wala commencé wuñu liggéey. Parce que yow fan yii yëpp yaa ngi dégg.
Waaw.
Diw jël nay milliards.
Waaw.
Léegi tëj nañ ko, est-ce que maam bi ñu ko jàppee ci delloowu ko léegi bañ nañ lay am léegi?
Déedéet.
Nit ku lekk ay milliards jàpp tëj la ci delloo loolu.
Waaw.
Léegi bañ nañ lay am?
Ah.
Président Bassirou Diomaye Faye, déggoo démb, xaw ma barki démb, mu ni réew mi liñ jàppoon ni xaalis bu koy liggéey am na fi, xaalis bu boo fi amagul.
Waaw.
Tiit jot na de. Tiit jot na nag. Waaye daal képp koo xamante ni loolu taxee nga ci, laalee nga ci.
Waaw.
Man Cheikh Bara Gaye daal aw ma ci garab.
Amoo ci garab?
Déedéet.
Ku taqe ci càcc mi wala ci luubal gi.
Aw ma ci garab man Cheikh Bara Gaye daal.
Maanaam Waaw.
ku ñu woo. Na nga wuyu ji. Boo eggee nga wax la nga xam, waaw.
Buñ lay jàpp jàpp la, buñ lay bàyyi bàyyi.
Jàpp jàppal, buñ lay bàyyi, waaye nag est-ce que bu la jàppee ba noppi nag, est-ce que lu xaalis dana génn moom? Man loolu laay wax man.
Ah, xaalis dana génn kay.
Bu la jàppee ba téye la.
Waaw.
Ah, kon Yàlla baax na, kon kay nañ jàpp ci téye ci xaalis.
ndax Seen liberté leen gënal de, yaakaar naa.
Kaso yi moom ni ma jàppee naqar na ko.
Waaw.
Naqarewul noonu.
Kaso yi.
Day gis, damay gis ku génn kaso. Nii man damay wax.
Waaw.
Ne mu yóbbuwaat tey. Non, fa nga jógee naqarewul de. Génn kaso laa ni man li may wax ni bu la neex na mu jësiwaat léegi léegi yóbbuwaat ma.
Waaw.
Ah aussi fa nga jógee naqarewul de.
Mais est-ce que jotul waxkat yi sax ñu tiit? Ndax mel na ni ña daan wax léegi jamono ji dafa am ñoo xamante ni dama naan sax dañ leen a xabtal. Ñii ña ngay tàmbale arrestation yi, ñi ngi ñii dañ leen di convoqué ñu dem wuy ji, ñii ñu leen di xab. Waxkat yi ñi yor micro, journaliste yeeg chroniqueur yeeg coow li.
Waxkat yi moom kenn mën leen a jeexal.
Waaw.
Chaque jour ay xale yi ndaw a ngi fi. Di saaga seen i morom yi baay, di ñàkk respect seen i morom yi yaay, ci kenn waxu ci. Waxkat yi bi ilaa yawmi diin awar day gën a yokk waaye di wàññeeku. Xanaa kay dañuy xool ñi ci gën a soupçonné.
Waaw.
Ak ñi gën a bëri coow ñu jàpp leen.
Waaw.
Waaye loolu amul fa njariñ. Am njariñ moo ñi saaga waajuri jàmbur yi.
Maara day taal.
Di effacer ay waajuri jàmbur, ay baay jàmbur. Di xawi sutur ay doomu aadama, ay gor. Ñooñu la ñu war a fexe ba jàppal te seen làmmiñ yi. Mais nit ki wax la loo defut, jërul jàpp, jërul di convoqué, jërul di defal dara. Nit ki nag loo fekk lu ñu la wax nga jàpp, yaa kaso day fees sa moom, sa ajo moom du faju moom.
Kaso yi na fee sa ajo du faju.
Waaw.
Dama bëgg ñu tëjee ko làmb, wàllu làmb, Franc ak Ama Baldé, ñaari xale yi tell ci yu tolloo doole, toll ci même génération, ub làmb. Kii bëriwul ay defet, kii amagul defet, toll nu leen neex, wóolu seen doole ba fu ñu daje dañuy raak xëppante gàllaaj. Loolu ci mystique la bokk, nappante la wala stratégie la rek dong?
Xam na am na, xam nga mbiri làmb dafa xaw day war.
Loolu sax.
Te boo boolee 100 sëriñ.
Waaw.
Yaakaar naa du ñàkk ñaari sëriñ yoo xam seen ñaan Yàlla dana ko nangu. Am na ndox moo am na loo xamante ne tey jii boo ko am na loo xamante ne tey su ma la ko defaloon tey jii.
Waaw.
Nga raayoo ko sa kanam gi.
Waaw.
Foo génn nit ñi yuuxu. Barke Cheikh Sidi, foo génn nit ñi di yuuxu di xëlëf xëlëf yi. Am na loo xam su ma la ko xappee wala da am na loo xam su ma la ko sànnee wala ma xappaloo ko da ngay xabtalu. Waaw, li fekk xeexoo wala defoo loolu la, parce que am na loo xamante ni xam-xam la. Mais di làmb xam-xam bu ñuul. Waaw, ndax man keroog la ma gis.
Waaw, xabtal am na ci de.
Ndax keroog bi muy wàcc escalier yi, am na lu mu sànni beneen waay bi.
Waaw, Ama moo njëkk a sànni.
Dem ba romb ko lu yàgg-yàgg doo ko wàññeekuwaat. Loolu nag ay mbir la. Mbiri mystique la. Lamb ak mystique nag ñoo ànd moom.
Waaw.
Lamb ak mystique ñoo ànd.
Lamb ji daal xaw ma ko mën a tëgg ci àddina.
Waaw.
Ak kan ak kanay bëri.
Waaw.
Waaye Yàlla nañ commencé bismillahi Rahmaan eggale ko ci alhamdulilahi rabbil Lépp ci jàmm la xaj, lépp ci tamit ci jàmm la war a mujj.
Baadu da ngaa gis mystique gu doy waar. Mais est-ce que da nga ciy gis mystique bu doy waar? Parce que lamb nii nga waxee nii ne Yàlla na def jàmm ak yooyu, mystique gi.
Loolu waa ji naan Lamine.
Waaw.
Loolu sa waa ji naan Lamine.
Waaw.
En tout cas daal lamb ak mystique ñoo ànd.
Kon mystique bi est-ce que jéggiwul dayoo?
Dama ne Lamb ak mystique ñoo ànd.
wala ñu jekku benn mbër mi.
Wax naa ba tàyyi, du ma waxati mbër mu jekku, du ma waxati mbër mu kuy daan. Nit nag ba ñëwul ba sama kër. Seetloo woo ma.
Doo xam.
Jëflante wuñ ci loolu, du ma wax say mbir moom.
Mais saraxu làmb ji tey, sarax am na réew mi doon nañ fi génne saraxi beñe dugub.
Saraxu réew mi daal man laa xam.
Waaw, saraxu làmb ji la ñuy njëkkee.
Ni daal képp koo xamante ne Yàlla dimbal na la.
Waaw.
Nga mën a am 55 mburu. Dagg ko mburu bu nga dagg ko ñetti dagg, def sokola.
Waaw.
Def si basmala 100 yoon. Saraxe ko. Yàlla dana la dimbali ci lu bare bare bare. Sama sarax na ma ko joxee de, bala ma koy joxaat day taga 4 at ba doo ko joxaat gratuit at ba.
Yàlla.
Ndax yow ma xam-xamu gone loolu na leer.
Déedéet.
Xam maa ngi doo joxe, maa ngi doo joxe sek saraxu gratuit.
Waaw.
Bala ma ko defaat nag bu soobee Yàlla 2050. Fa réew mi baaxee laa koy def.
2050 fa réew mi baaxee.
Gaa yi ko wax de.
Waaw, horizon 2050. Saraxu làmb ji.
Xaw ma saraxu làmb sëñ bi. Wax dëgg Yàlla xaw ma saraxu làmb nag moom.
Ndox mu sedd làmb, glace la.
Ñi tëgg làmb ji ci am xaalis. Wala ñu jox xaalis nan dem ñu dem xool ñoom seen saraxu làmb.
Fruit la. Fruit la wala lu mu doon.
Ma toog fii na wax sama saal bii di wax ay saraxu làmb.
Gerte la wala lu mu doon.
Xaw ma saraxu làmb Lamine, tëjal kii bi.
Waaw, kon bismillah, tëjal. Looy tàggatoo?
Sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di sant ñëpp nag.
Waaw.
Di waajal bis bi nga xamante ne mooy faj gratuite.
Da nga koy def yow mi?
Le 21 février.
Yow mi yaay faj gratuit.
Touba Njëloor Gueye, waa sama tool ya.
Kon foofu xanaa àddunaa fay dajale.
Le 21 février, faj gratuite, seet gratuite, diggante 10 heures ba 15 heures nag lay commencé. Sangat boo bëgg ci àddina ñu may la ko gratuite ci doo fay dara.
Ilaha Fan la, fan la?
Te fañ la ko defee foofu nga koy gisee. Le 21 février ci Touba Njëloor Gueye, sama tool, sama daara ja. Waaw, faj gratuite, seet gratuite.
Lii de mi ngi doog a am.
Jox la sangat goo bëgg ci àddina, sangat yaay choisir sangat boo bëgg, ñun la bi nga ne ma bii laa bëgg, jox la nga dugg ci ruq bi sangoo ko génn gis résultat dem si yoon. Soxla nga jox ma benn dërëm ci bu indaale benn dara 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 bu ko indaale.
Allahu akbar. Lii de bu ko waxee yaakaar naa déwén la koy waxaat, wala sax est-ce que dana ko waxati. Sangat, faj gratuite, seet gratuite ak Serigne Cheikh Bara Gaydel mi ne ci réew mi di def li mag ñi daan def, ndax dajaa toll mag ñaa ko samp jiital ko, waaye tamit jox ko la ñu yoroon ndax wóolu ko, ndax mag ñee ni bu ndaw loxoom setee mën na bokk ki mag, te dafa setooni loxo, moo tax mu mën a jëflanteeg mag ñi ba tey jamono ji alhamdulilah rek la ñu mën a wax. Jaajëfal nañ ko bu baax a baax a baax, amuñu fayam. Jaajëfal leen yéen itam ci topp bi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.